Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm seen buzz MTV Sénégal. Mbokki internet yi, xibaar bi nag dafay yitteel ki nga xam ne nag moo di Mimi Touré. Aminata Touré nekkoon fi nag ministre bu Sénégal, moom nag tey jii mu daal di bëgg nekk li nga xam ne moo di candidat si élection présidentielle yi di ñëw. Moom nag dafa daal di jébbal ab plainte journal bi di Le Soleil. Moom nag Mimi Touré moo daal di plainte Le Soleil, di wax ka ne nag dañ ko waxal loo xam ne daal defu ko wala waxu ko. Moom mii di Mimi Touré mu daal di plainte Le Soleil ndax kat nag daf ko defal li nga xam ne moo di diffamation. Moom Mimi Touré daal di leen di plainte ndax kat liñ ko bindal ci candidat bi nga xam ne nag bëgg na ko doon ci élection présidentielle yi di ñëw nekkul. Moom Aminata Touré ba tax mu daal di leen di plainte jébbal procureur de la République bu Sénégal. Boobe plainte nag daal di leen yóbbu ci yoon. Mimi Touré di leen fàttali que ne nag candidat la ci élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw bu atum 2024.